Li nu fi dajale day bànqaas bi ëpp solo ci liggéey bi, maanaam weccoo ak jàllale message yi. Service d'hygiène ñëw nañu fii le 20 août lañu tàmbali liggéey bi. Le 20 août fekk na service d'hygiène ñëw na, nu tàmbali liggéey bi. Liggéey service d'hygiène nag, ci tënk lu gaaw a gaaw, dafa nekk rek juróomi buntu mbaa juróom-benn. Mooy liñ ci nit ñi gën a xam nu koy tàmbalee mooy pompe bi. Pompe bi, bu nu ñëwee, comité d'organisation bi dañuy jox, dañ leen di jébbal matériel bi, ni leen oto yaa ngi nii, produit yaa ngi nii, agent yaa ngi nii. Sunu buntu ci comité d'organisation bi nga xam ne sëñ Cheikh Abi mooy président commission santé, hygiène et action sociale, moom it mu jël nu teg nu ci loxol sëñ Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne moo yor hygiène. Ngoon su nekk dañ ko naan rek am na nangami oto, nangami équipe, jox ko équipe yooyu. Moom moo jël oto yooyu jox ko, orienté leen ci kër xalifa yi. Xalifa bu nekkit bu demee, moom mooy def listam. Loolu moo nu noppal ba du nu toog ñu dikk naan nu pompe ngeen feek pompe leen fii. Loolu noppi na. Ci tënk, dugg nañ ci lu mat 2000 kër ak 500 kër yoo xam ni ci seen ndigal ñoom lañ ko pompe, booleeg yeneen barab yoo xam ne mi ngi mel ne jumaa ju mag ji, mi ngi mel ne résidence Khadim Rassoul yi, mi ngi mel ne aussi lu toll ci 100 jàkka ak morgue yi nga xam ne ñoo nekk Bàqaya, moo nekk Bàqaya ak bu nekk ci armeel yu jëkk yi, ak daara yu bari. Daara yi mat ëpp nañ 100 daara ñoom it. Ci gàttal daal, 3000 barab dugg nañ fi ci weeru wàllu pompe googu nga xam ni agent yi dañuy dugg ci biir, moom lañ tuddee aspersion intradomiciliaire. Loolu mooy benn pàccu xeex weñ yi ak yooyu ak en tout cas doomi jàngoro yi. Beneen bi ci des mooy comme dugg nu ci kër yëpp, mottali bi moo doon oto yi di dem. Am na ñeenti ñetti guddi yoo xam ni guddi gu nekk ñetti oto génn nañu, ñu puudaree dëkk bi wër ko. Bu ko defee ñu wàññi li nga xam ni mooy population vectorielle, maanaam mooy li nga xam ni ñooy rab yi naaw aju ci yooyu ak weñ yi. Li ko mottali, ñetteelu bànqaas bi mooy lutte antilarvaire, maanaam wallax njaan yi fañ nekk, fa nga xam ni foofa la ñuy juddoo, ñu fekk leen fa, moom it jéem leen a wàññi ba liy juddu lu gën a wàññi. Loolu mooy opération technique yi, mooy première activité bi. Ñaareelu activité bi mooy contrôle qualité eau, maanaam ndox mi ñu càmbar ko, xool ko nu mu tëddee. Équipe bi dafa dem ci forage yi, defagul nañ lu mat juróom-benn mbaa juróom-ñaari forage. Dem dugg nañ ci kër yi aussi, ndax Touba dañuy def ndox mi ci bassin yi, dañuy def ndox yi ci ay barigo, mais aussi def nañ sax ay prélèvement, jël nañ ko sax ci frigo yi, ndax dañu bëgg a xam dencukaay bu nekk la fa nekk ak yan degré de contamination wala pollution lay am, maanaam lay sikkal ndox ma. Résultat yooyu nu amagul nag duñ ko mën a wax, mais danañ ko weccoo ak ñi nga xam ni ñoo ko moom. Matuwaay yi nga xam ne war la, moom lañ war a jël pour def muy mesure correctrice yi, muy li aju ci forage yi ak li aju ci biir kër yi, yooyu yëpp aussi danañ ko waxtaane, muy ay message. Am na sax ay VAD yoo xam ni visite à domicile yoo xam ni am nañu ay relais yu ñu formé, ñi ngi ci loolu, dañ koy yóbbaale. Contrôle qualité eau boobu, ñaareelu bànqaasam mooy camion yi nga xam ni état bi jël na ko jox ko comité d'organisation bi, te muy jël ndox yi di ko yóbbu, ñu di koy wàllax ndiku di ko sotti ci ay kii. Ñoom it camion yooyu aussi, bi ñu ñëwee, bi ñu daataan tàmbali liggéey bi, noo fa dem xool ko, yabal ndaw ñu xool ko yan ñoo ci war a mën liggéey bi ak yan ñoo ko ci mënul man. Ndax nawet bi, xam nga, am na ci camion yu bëri yoo xam ne ndox la ñuy def, waaye dañuy jóge ci chantier, te camion bu jóge chantier nawet mën naa mu jëloon ndoxum déeg, ndax fu mu gën a jege ndox am fa muñ mën a utiliser ci chantier yi, dañ koy daal di jël. Moo tax yu ci bari bi ñu leen xoolee, am na ci yu bari jàll, mais am na ci yoo xam ne dañ leen a téye ni leen nañ defaraat, am na ci yoo xam ne moom dañ leen ni rek mun leen a jàll. Loolu mooy ndox mi. Ñetteelu bànqaas bi mooy camion yeneen yi nga xam ne aussi état bi da ko ñëw jox ko comité d'organisation bi te ñu vidé kër yi, camion vidangeur yi. Yooyu tamit am na équipe bu leen topp boo xam ne ay moto lañ yor. Daata ñuy tàmbali nag, xool nañ, inspecté nañ leen ba nga xam ni amul luy toq, amul luy sepp, ba étanchéité bi wóor na. Ndax ñoom it am na ci ñoo xam ni dañ koy tey wala bokk duñu ko tey, waaye daal bu ñu duyee ba ñu bala ñu àgg fañ koy yóbbu ca dépotoir ba, genn wàll gi xeelee ko ci mbedd mi. Xam ngeen ni nag ndox mu génnee ci fos sotti ko ci mbedd mi ak ni nit ñi mel ci mbedd mi, gis ngeen ni day daal di indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Ñooñu tamit ñu ngi leen di topp. Am na ci sax ñoo xam ne xëtt nañu sart, waaye comme nun dañoo yor carotte, yor karawaas, ñi nga xam ne xëtt nañ carte sart yi, dañ leen a daal di appliquer police de l'hygiène, teg leen daan yi ñu war a daan. Loolu mooy ñetteelu bànqaas bi. Beneen bànqaas bi ci des mooy saytu ñam yi ñuy jaay ci jabi, contrôle denrées alimentaires yi. Diggante biñ ko tàmbalee léegi toll na ci 6 fan, waaye génnee nañu lu ëppagul 2 tonnes.
Ci wàllu xeetu yi nga xam ne si moom la ñuy moom mooy dugg ci bernde bi, muy xeetu lekk ak xeetu naan yoo xam ni ëpp na 2 tonnes déjà. Valeur marchande bi aussi ëpp na 1 500 000. Ñu ngi ci biir, waaye loolu dañuy daal di wax rek ni kenn ku ci ne na nga bàyyi xel ci li ngay jënd. Boo mun la jàng, nañ la ko jàngal sa doom wala ñi dal sa kër nañ la xoolal. Te kenn ku ci gis lenn loo xam ne si lu nuru lu yàqu la tamit, nga woo service d'hygiène wala nga woo police sax bu fa jege, wala gendarmerie, wala service bu fa jege rek, nañ leen daal di wax ñu jege fa. Nun bu nu ko yëgee ñëw def li ci des. Am na benn service boo xam ne aussi moom moo jëm ci waañ yi, mooy mottu lente bi rek. Ministère de la Santé dafa matal yëpp léegi ci Birahim wax na leen ko, waaye moom li mu sant caama tax xam naa muy mu fonk waañ yi. Man waañ yi laa mujjee, mais ni mu ko waxee lu am solo la, ndax waañ yi comme dañuy wax ni bis bi jàng alxuraan, jàng xasaayid la, julli ci yonent bi ak bernde. Bernde bi la ñu mujjee, waaye bernde bi dafa am solo. Bon, bernde bi war nañu fexe ba non seulement li ñuy jënd ci jabi, ni ma ko waxee léegi, muy lu dëppoog yoon, lu baax, waaye aussi fañ koy defaree ñu gunge leen ba nañu koy defaree mucc ayib, surtout yi nga xam ni ñam yi nga xam ni du ñu jaar ci sabara ñu door leen a jëfandikoo. Moom la tubaab di wax crudité, muy salade beeg xeet yi muy àndal, muy jus yi nga xam ne si xeetu naan yi nga xam ne ñu baree bari ñoo koy defaral seen bopp. Yooyu yëpp dafa ànd ak farlu ak matuwaay yoo xam ne bu koy defar, ki koy defar bu dee jëlul matuwaayam rek, mën na noo am ay gàllankoor, ni ko docteur Wade doon waxee léegi ak Gaye. Li ñuy wax toxi-infection alimentaire collective, Yàlla bu mu am, maanaam jekk ba yàgg rek ñu ni am na kër gu daanu daal boo xam ne ña nga daanu, ñi ngay wàcc wala biir yaa ngay daw, yooyu looloo ko indi. Bon, nañ ci jàpp, yeneen ngeen jàpp ci gën ko tasaare. Fi ñuy ubbee rek mooy bi nga xam ni dafa transversal, mooy sunu action communication bii nu toog jataayu tey bi bokk na ci. Nu ci remercier encore une fois docteur Bara Lamine Bara Gaye. Dugg nañ ci kër yi, foré nañ ay relais, ñi ngi def ay VAD, ni ñu ko waxee, ni ñu jëfandikoo ngànnaay yu nu am ci kër gi, muy comprimé, muy color bi, forme bu manti nekk, moo xam comprimé la, moo xam bi nekk ci boutique yi la, mais ñu xam ni ñu koy jëfandikoo ba ñu tàmbali vraiment wàññi liggéeyu docteur yi. Ni ñu koy wàññee mooy fexe ba ñii daanu jàng, ñii daanu feebar wala yooyu wa gën a néew. Ci gàttal, de façon ramassée, service d'hygiène loolu mooy wàllam, mooy wàll wi nga xam ni def nañ ko. Waaye comme médecin chef de région aussi dafa waroon a teew te joxe na ndigal ni nañu ko fi teewal. Ñuy wax rek ni li nu def lépp nun ñii, muy waa CNEPS, muy éducation, muy service national de l'hygiène, muy waa SAMU, mi ngi tegu ci fondation bi région médicale teg, ndax région médicale moom mooy maître d'œuvre, moom moo jiite, mooy njaatige li. Donc dispositif bi moom moo ko yor. Depuis 3 weer noo ngi ci réunion. Ni mu ko waxee, du ni rek tombé aral gaay ay gaaf, damay membre à part entière de l'équipe cadre de région, ndax am na bànqaas bu ñu tuddee PCI, maay point focal bi au niveau de la région médicale. Donc PCI, xam nga moom daanaka mooy lépp, mooy prévention et contrôle de l'infection. Kooku bu ñu ko tuddee mooy li nga xam ni war nañ ko mën a tasaare, benn Sénégalais bu nekk fa nga toll nga mën caa jëfal sa bopp, sa famille jëfal ca seen bopp balaa docteur a ñëw. Moolu mooy li nga xam ni ce que les gens peuvent faire, doivent faire pour eux-mêmes et par eux-mêmes. Moom laa waxoon noonu ci wolof, mooy li nga xam ne jàpp ni ne ku ne war nga ko mën a defal sa bopp. Boobu tool duñ ci xaar docteur. Te loolu ni ma ko waxee mooy noppal docteur yi ci li gàllankoor ba ñu leen di indi wala ñu leen di wooyi mu wàññeeku. Région médicale nag, organisation bi dafa mat sëkk, macha Allah. PRA lépp luy mbiru garab yi lijjanti na ko, indi na ko, génne na ko à temps. Commission ressources humaines def na liggéeyam. Gis ngeen li nu soxla woon ci ñu nu jàppale si ci docteur ak li nga xam ne ñoo ne ci biir région bi, lépp ñëw nañu, xool nañu, gérer nañ ko ba kenn ku nekk paiement yi, xam ngeen lim bi ni mu toll, ëpp na 100 ak lu topp ak hôpitaux yi. Loolu tamit commission ressources humaines doxal na ko. Données yi aussi, ni ñu ko waxee, lu nu def ci biir màggal gi, am na commission boo xam ne moom mooy gérer données yooyu, ba buñ fi jógee ñu ni def nañu nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Logistique bi aussi, commission bi ko yor jàmbaar lañu, gàcce ngaalaama. Ambulance yi, bi ñu xoolee li ñu soxla woon Wax nañu ko muy ndollan li nekk ci région bi, xam nañ ko. Bon, logistique boobu muy ci oto yi, muy ci véhicule utilitaire yi, supervision yi, oto yi service national de l'hygiène bi. 2 fan yi damaa ronqi, ndax nun ñëpp benn la, benn tool bi la, ministère de la santé bi. Équipe technique wàññi ko, dama ronqi oto yooyu démb lu mat 6 ak camion bi ñu ngi xëy ak région médicale di yóbbu ci poste médical yi ak yu demee noonu. Bon, logistique bi mat na. Ñi nga xam si aussi ñoo yor wàllu koppar yi, muy Cheikh Diop ak ñi mu àndal, ñi ngi góorgóorlu. Waaye aussi surtout li Birahim di xaar mooy ñi nga xam ne si aussi bu nu liggéeyee ba dallu wala mos dara, maanaam muy commission bi yor restauration ak hébergement, ñoom it dalal nañ gan ñi. Bu bernde jotee danañ leen berndeel. Sëñ bi jàpp na ci bernde yi bu baax a baax a baax, région médicale jàpp na ci, ministère jàpp na ci. Ci gàttal daal, loolu mooy tënk bi nga xam ne mënoon naa koo indi, di leen wax ni leen capitaine équipe bi moo am solo lool, mooy médecin chef de région bi, docteur Mamadou Dieng. Dafa séddale kenn ku ne mu jox la, wóolu la, séddale la, bàyyi la nga dem. Moo tax liggéey bi daanaka amul benn fu mu fote. Moom it xam naa ay njaatigeem dana leen gërëm, muy directeur général de la santé nga xam ne barki démb ñëw na bi ministère de l'intérieur day ñëw, moom moo fi teewoon, docteur Mbar Raba Ñing, ak di service direction nationale ministère de la santé yëpp. Kenn ku ci nekk teew nga fi bi ministre de bay ñëw, kenn ku nekk def nga ko sa yitte. Ba daal rafet nañu njort ni bu nu taseek ndimbalul Yàlla ak ni ko sëñ bi fàggoo, mën nañu màggal màggal goo xam ni day dàq yee jàlloon. Du ñàkk nag mu am ay nëm tuddit, waaye nu sant Yàlla rek te xam ni lépp dana baax.